Naa ñëpp, fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Téel sa kaasu café bi lee nga guux bala nga ko naan, ma wax la li xew ci réew mi askanu sunu gaal tey bu 20 heures jotee. Tafa bool nar naa bëri ay naataango ci réew mi. Yëgle kaay bi ne ay tànn bi rek concert la ñu nar a nemmeeku ci réew mi ni ki 20 heures. Façon tëgginu bool wu ne di nga ko dégg tey. Kubéere cin ye, yëgle kaay bi ne ña mën a tàccu tàccu, ña amul lu ñu tëgg yuuxoo ka sar xolle. Loolu lañ nar a nemmeeku ni ki tey à partir de 20 heures ci réew mi. Ñamu fekk ca kaw tali ba, yëgle kaay bi ne ci ñi nga xamante ne ñoo pare ngir tàccoo ko tëgg, ñoom la ñu fësal. Xamle ko moo di ñoom daañu korne accéléré laa wax ba ñépp xam ni 20 heures jot na. 20 heures kay bu doon ni daa am ku tëdd ni bu 20 heures jotee ngeen yéema. Yëgle kaay bi ne jërut muy def réveil te xam ni tàccuy bool yi nu nar a dégg tey ak kubéeri cin yeeg palaat yi, yëgle kaay bi ne mën naa yeeg ku ne kuy nelaw. Tribune yëgle kaay ni ma am na aw daan wu jóg nag ci képp koo xamante ni laa la wax yaa ngi sooke bruit mbaa nga nekk complice, njombe mën na la caa fekk. Ciy réewum askanu sunu gaal gi la xew ca Ndakaaru Njaay yéeme te doy waar. Benn jeune mécanicien, yëgle kaay bi ne hébergé ñaari xale yu jigéen yoo xamante ne ay élèves la ñu doonoo daw, mu jël leen fat leen ci këram. Yëgle kaay bi ne la ca xew a yéeme te doy waar. Mécanicien ba ba nu ko jàppee ña ngi koy toppee détournement de mineur, maanaam fel xelum gone. L'Observateur yëgle kaay ne mécanicien ba tey ñu koy toppee viol. Waaye li ci yéeme te doy ci waar moo di xale bu jigéen bi le ba nu ko saytoo moom ak ndawam ñàkk na ko ca démbi daaw. Walfadjri Quotidien ne li xew daaw ba ren ci élèves yi moo ko yéem te jaaxal ko. Xoolal ma élèves yi nga xamante ni yëgle kaay bi ne ñooy def CM2 doon def entrée en sixième. Mani la candidat yi waaw, 100 boo ci jël, yëgle kaay bi ne 70 laa la wax mënuñoo liir, xamuñu aani bee way wow di wàcc leen moom la niveau xale yi àndal wàcc ba ci suuf laa wax. Élèves yu CM2 yu mënu liir li mooy tax kay bu ñu yeggee sixième ba terminal wax français da leen di të. Moo am na ci étudiants yoo xamante ni fi mu toll nii tembe mënuñu laa làkkal laa la wax français wu jub, sujet verbe complètement mënuñu ci dara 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 lañu mën a gul ci li nga xamante ni yëgle kaay bi ne moom la ñu fekk ci dara lii di ay prix yoo xamante ni ñun góorgóorlu yi. Turbine yëgle kaay ne su fekkee moom la ñu nar a amee xar dina metti lool ci ñun. Tabaski 2022 bi moom kay li yéeme te doy waar moo di xar nar naa jafe ba jaaxal ñépp, moo tax ku amu béjjën doo ko gëmee. Ay waay, ba tey ñun gëmuñu ni bébé Aïda mii réer na laa la wax. Yëgle kaay bi di Libération ne kàddu yooyu ña ko yëkkate ñoo di ay waajuram. Ñoom ci seen jëmi bopp nee ñu ki nga xamante ni moo yóbbu bébé Aïda mii da koo waajal laa wax, li yépp daf koo préparé. Libération yëgle kaay ni ma enquête ca kawam ndax am nañ vidéo de surveillance bu nu gis benn jigéen ju muuru bari lëmës laa wax. Yëgle kaay bi ni ma bébé Aïda mi amul lu dul at ak genn wàll, dëkk ca Pikine, ñu ngi ko sàccoon niki altine ci suba. Revue de presse du jour ko xamle. Libération yëgle kaay ni ma mbirum sëriñ bii di Assane Mbàkke xel ko mbir maa ngay gën a doy waar, di gën a diis ak gën a metti ca moom, ndax yóbbu nañ ko fa nga xamante ni yëgle kaay bi ne moo di ca chambre criminelle. Turbine yëgle kaay ni ma keneen kanu yóbbu waat ca fa nga xam ni moo di ca Haut Commissariat des Nations Unies des droits de l'homme, kooko Macky Sall lay wuyoo, Sall ngaari njiitum réew mi, ndax kat ñoom jàpp nañ ni laa wax njiitum réew mi Macky Sall mii daa dëppoo wut ak yelleefu doomu aadama yi ci réew mi. Réew mi askanu sunu gaal, ñeneen ña jógaan waxaat laa la wax. Vox Populi yëgle kaay ni ma moo di famille Idrissa Goudiaby bi nga xam ni ñoo faatu woon te manifestation ya te autopsie bi dàq ni ab bala ko faat. Ñoom jóg nañ nee na waa ji paaka jàmm ko, jaasi jàmm ko, ab bal la weddi ba mu set la ñu def autopsie bi le. Les Échos yëgle kaay ni ma ba tey famille ba yemu ca, nee ñu waaye yow ñun dañoo am ay témoin laa wax, ñi nga xamante ni ñoo gis gendarme bi bi muy tiire kii ab bala ko rey, bu kenn paaka la mbaa jaasi mbaa dara, di ay kàdduy famille Idrissa Goudiaby mi faatu ca manifestation ya. Le Quotidien yëgle kaay ni ma manifestation yooyu ña nga xamante ni ñoom la ñu tere woon ñu leen bi leen mars ñu génn, ñu leen di toppee lu nu mel ak trouble à l'ordre public. Yëgle kaay bi ne Mame Diarra Fam, Ahmed Aïdara, Déthié Fall, ginnaaw ñoom keneen ka nekkaat ca kaso ba kooka Guy Marius Sagna lay wuyoo, ñay wuyoo Y'en a marre. Alerte Quotidien yëgle kaay ne ñoom nag nee nañu bu nu wattuwul dara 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 ñu dugg ci combat bi laa la wax ni ci sëmbax xuma kañ de, waaye tey ji sëmbax sëmbax ji nar naa bari à partir de 20 heures, ndax bool yi le Abim ñaa ci Alerte Quotidien ne gaañi li ñu bëgg a def baaxul cim nawet de. Tëgg ay bool ak fengale ay weñ laa wax day gentalum nawet. Abim ñaamu Cees mani sa kàddu yi mani teewul étudiants yi ñoom commencé nañu tàccu yi, ñoom xaaruñu sax 20 heures jot. Keroog ba ko Ousmane Sonko waxee ca bis ba 19 heures 40 nangam la ñu commencé raj-raji. Mankeur Ndiaye Alerte Quotidien ba tey ni ma jóg na taxaw jàppale Aminata Tall mi doon raj-raji laa wax di yekk lu mel ne xeme njiitum réew mi président Macky Sall. Moom Mankeur Ndiaye ne Sénégal gi démocratie gi dellu ginnaaw la def laa wax ni lu mooy bañ a tudd coow li am ci élection yi lee ak lu mën a doon. Mankeur Ndiaye ne lépp Macky Sall. Mankeur ne waay waay suñu dëkk bi daa war a wéy di nekk un état de droit. Mankeur ni leen waay kaay leen ñu waxtaan waay ngir tool bi nga xamante ni moom ngeen di bàyyee yéen politiciens yi mu bañ a nekk un champ de bataille, lépp pacifique am ci jàmm ak salaam. Susu a yëgle kaay ni ma li ma gis kay du jàmm bu njiitum réew mi dem di rencontrer chefu sécurité yi, waaye Y'en a marre bëgg a dem renforcer ji Ousmane Sonko ak ñamu àndal ngir waajal. Yëgle kaay bi ne manifestation 29 juin gële ñu jëm, ndax ñoom waa Yewwi nee ñu buñ leen ko autorisé buñ leen ko autorisé wul lu mën a am dinañ wàcc ci mbedd. Te kat yëgle kaay bi ne Ousmane Sonko ay kàddoom moo di bii yoon kenn du ma mën a téye sama kër laa wax, ak lu mën a xew dinaa fipp wàcc.
Ci mbedd yi comme ñëpp. Manifestant ba nga xamante ni yëglekaay bi ne moo faatu woon ci manifesté yi 17 juin yi, te mu faatu woon ci ak lakk tàkkoon. Yëglekaay bi ne ba démb laa la wax amagul benn autopsie bu nu amal ci moom, ndax kat la ca yéeme te doy waar moo ne amul kenn laa wax genn njaboot gu ñëw ni kii sama mbokka, kenn réclamé siw ko. Doy na waar. Yëglekaay bi di Stade, yëglekaay ni ma Sadio Mané ci jëmi boppam fi mu toll nii tembeek bu ko kenn waxati borom Liverpool, waaye borom Bayern la ñu koy wax. Moom Sadio Mané dem na laa la wax ba solti setu Bayern ba yee waaye ndaw def na sax la nga xam ni moo di visite médicale ngir bégal askanu sunu gaal ñu xam ni ma nga ca Bayern. Lamb ji li xuy metti metti, ndekete la ñuy daj bu lamb ji jàllee moo ko gën a metti. Yëglekaay bi ne diggante Franc ak Sokh bi lamb ji jàllee, moom Franc dagg nañ ko lu tolloog 330 000, Sokh ñu dagg ko 400 000 francs CFA. Waaye nag góorgóorlu rek xëcc moom lu mu teng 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 bu daggul dikk sëy laatiir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaa ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi nga xamante ni yéen a ngi may teewlu saa su nekk di béggee li nga xamante ni moom moo di bile revue de presse. Kontaan naa ci yéen bu baax a baax a baax a baax, comme ni ma koy faral di waxee saa su nekk rek, doole jën ndox la, waaye ñun sunu doole yéen la. Ba tax na kon saa su nekk rek yéen a ngi ñuy teewlu, di ñu déglu, di ñu bàyyi xel. Kon donc amuñu seen fay. Ah, nit ki moom amoo lu dul ki nga xamante ni moo la bëgg di la safoo ak tiitaroo. Waaw, fu mu toll naan sama waaji, sama waaji, ndax Olof Njaay dani sama waaji, sama waaji, ndama ngi ci, gàccee ngi ci. Waay waay, sunu waay ak sama waayoog yéen, yàlla na ci ndam sax faw. Ay ca Aboubacar Daba, kon bu ma la nuyoo ba noppi, ah, nuyu nag bu baax a baax a baax a baax El Hadj Sakho. Mbokk yi, ma daal di nuyooti bu baax a baax a baax Pape Omar. Pape Omar maa ngi koy biggee, jox ko wàcc waaye Pape Diop borom Mali Bamako, Cheikh Oumar Diop, Cheikh Oumar Diop maa ngi koy nuyu bu baax a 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 baax. Café gaa ngi nii, café gaa ngi. Cheikh Oumar, naanal, naanal bu baax. Mor Seck, noo def? Waaw, nañu ko naana naana naan ba simbaleexu. Waaw, naanal bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ah, moom de neen nañu génne xale mi, nañu génne sama xale yi. Ah, Mor Seck, waxal, waxal ca kaw a kaw, waxal ca kaw waay. Omar Diallo, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax. Yow la wax. Waaw, jërëjëf Omar Diallo, moom mi ngi apprécier revue de presse bi. Fatou Tunkara, Fatou Tunkara, maa ngi lay biggee bu baax yow itam. Ah, sunu yaay Soda Mbodj, mama, waaw, Marème Dieng, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, jox ko wàcc waayam, kontaane ko. Waaw, Papa Thiaw, ci loo ne ak noo def? Maa ngi lay biggee, jox naa la sa wàcc waay. Ah, jox naa la sa wàcc waay. Di nuyu bu baax a baax a baax Aji Xadi Dramé, jox ko wàcc waayam. Ma Njaay Njaay, bégg naa ko, nee na moom kawteef bi rek lay teewu. Papa Ale Fall, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, lay Dramé Saloum Saloum bi. Waaw, sama yaay booy, sama yaay booy, yaay laal la sëy ca Touba. Yaay, man it bëgg naa la lool yaay booy, xam naa ne màggal gi sax yow laay dalal. Yaay laal la sëy ca Touba, maa ngi koy béggee di ko jox wàcc waayam bu baax a baax a baax a baax, kontaane na ko aussi. Nuyu tamit Pape Abdoulaye Ale Fall, ah, bégge naa ko, jox ko wàcc waayam, kontaane ko, kontaan ci képp koo xamante ni yaa ngi may jox sa wàccuwaay di ma déglu. Fama Diouf ca Sam Ndiaye, sama kooku sama mag la, sama mag la Fama Diouf. Ana waa Sam Ndiaye? Ah, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, di nuyu poste de santé ba yépp, bàyyiwuma kenn. Aïcha Ndoom, nuyu naa ko bu baax a baax a baax. Ah, di nuyu Moustapha Kamal. Waaw, Moustapha moom sama waay la, Moustapha Kamal Samb moom sama waay la, sama waay bopp la de. Maa ngi koy bigee bu baax, jox ko wàcc waayam, kontaane ko, ni ko kafe gaa ngi noonu Samb, naanal ba si mu leexu. Di ci xel ñëpp, waa Gosaas, waa Pirum Ndëri, waa Kaolack Ndangaan, waa Thiès kaay, waa Sédhiou, Vélingara, Matam, Ziguinchor, Linguère, fu ne. Waaw, fu waay ne waa Ziguinchor nag, yàlla na fa jàmm dellusi waay, yàlla na fa jàmm dellusi. Manifestation yi saf na fa, tar na fa. Ay ca mi ngi noonu. Kon jaajëfal ñëpp rek, jox leen seen wàcc waaye kontaane mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, bàyyiwuma kenn. Kon mbokk yi, ba suba ak jàmm ak salaam. Yàlla na ko Yàlla def ci askanu sunu gaal, te moom la ñuy sàkku ci ñun, di ko sàkku ci yéen, di ko sàkku dem ci réew mi ba mu daj këpp. Jërë ngeen jëf.